Yàgga.
Mos nga tëdd ak Bass Thioung.
Ba pare Dangaa te yow xariti Mari Njaay nga. Nga ëlbatikuwaat sa ay xarit di ko fixal Bass Thioung, Bass Thioung di tëddee sa ay xarit. Nga foog ne man nga ne man dangay ñëw di ma play ay game game ak some of your gang pour xamee si man. Hey, man dama yàgga Europe.
Aysatu, xaar rek ma fekk la foofu.
Kay ma delluwaat.
Jëlal demande bi rek yow. Jëlal demande bi.
Ma dem delluwaat ak suma far si tànga tànga bi bi ma eggee ci
Duma Aysatu, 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 Aysatu nag, Aysatu, damaa bëgg ñu waxtaan, yow sama xarit nga.
Adamo, xaaral man ma wax nga mun a comprendre.
Non, non, defal ndànk ma wax la ba pare.
Non, xaaral ma wax.
Déglu. Waaw, waxal ba pare, waxal ba pare. Soo waxee ba pare nag nga déglu ma.
Démb dégg naa ko.
Waaw, non, non, dégg na, dama la ko envoyé sa WhatsApp, mais dama xaw ma da ngaa changé numéro, xaw ma.
Waaye xaaral ma wax la de. Non, non, maa ngi ñu ngi follow wante TikTok, gis naa loolu. Xam nga la mooy problème bi, Adamo?
Numéro bi laa la wax, da nga koo changé wala?
Xam nga la mooy problème, Adamo, ah?
Waxuma loolu, numéro WhatsApp bi, sa numéro WhatsApp bi da nga koo changé.
Waaw.
Ah?
Waaw, dama ko changé, yaa ma dégg?
Waaw, boo paree nga bind ma. Léegi yow waxal lii problème bi, soo ko waxee ba pare nga déglu ma.
Waaw, léegi li ma, waaye yow Adamo, yow ku la ee sax?
Ah?
Ku la ee?
Déedéet, maa ngi doon live, gisoo ne maa ngi ci 30 000 personnes.
Ok, point bi mooy man démb gis naa, wax naa.
Waaw.
Yow after si, yow avant may génn sax si nga def vidéo, nga yedd ma, ngeen ne naa bàyyi coow li, coow li dafa bari.
Waaw.
Ma déglu loolu.
Waaw.
Déglu loolu, ñeneen ak ñeneen sa woo nañ ma, edda ma.
Waaw.
Jël wax bi yëpp tegee ko suuf si biir. Ma bàyyi sedd.
Waaw.
Tey seddewu leen fenn bu ma defee live, xanaa ci guddi gi nii.
Waaw.
Te xam nga lan tax ma génnaat? Dama toog ma bàyyi yëpp mu sedda de.
Waaw.
Ñaxa ku ñoo wax Roxi.
Waaw.
Dem ci benn live fi Gambie ku ñoo wax Rut, waaw, Books.
Waaw.
Di wax coow li, taf suma nataal.
Waaw.
Xam nga fii nag kuñ taf sa nataal am nga sañ-sañi génn.
Waaw.
Bu mu tafee suma nataal muy wax.
Waaw.
Léegi nag man tam si laa yéeg foofu noonu.
Waaw.
Moom Roxi bi day ñëw di ma indil waxi Bass Thioung.
Waaw.
Moom ci Mari Njaay la.
Waaw.
Nga understand?
Waaw.
Ci bii nii.
Waaw.
Mooy tay bu ma ñëwee sa live, waa ku la solo maan.
Moom soo jërëjëf. Ñii ñoo may may cadeau, continuel. Continuel.
Bi ma ñëwee si sa live ba coow li bari woon noonu.
Waaw.
Am benn xariti Roxi bu ma message ci TikTok bi.
Waaw.
Bu baax nag, ñu ko wax Fulo. Commencé di waxtaan ak man, laaj ma suma numéro, ma jox ko ko.
Waaw.
Commencé di waxtaan, buñ commencé di waxtaan, Furo mu dugal Mari kii, astafurlah, naka Roxi si call bi, si WhatsApp call. Léegi bu mu ko dugalee ci call bi ñuy waxtaan, mu ne xariti Bass Thioung la.
Waaw.
Mu ne ma ne doo dem delluwaat ak sa ex far bi. Yaa ngi understand?
Dëgg la.
Ma ne ko ne déet. Ma ne ko ne nu may amee coow ak Bass Thioung nii si saa si rek, jógee si live Adamo, dem am far si saa si, dafay mel ni kon musuma koo bëgga. Yaa ngi understand?
Waaw.
Mu ne ma ne boo gisee Sam Samba dafa rafet, njool ci kaw, am rasta.
Waaw.
Mu ne ma moom Roxi, mu ne ma man sax kër ñoom Sam laa dëkka. Ma ne ko Sam de ku baax la, ñu bari la fat. Sam amul benn problème. Ma ne ko waaye man mënumaa delloo Sam. Ma ne ko because nit ñi bëgguñ déggante bi. Men Sam musuma koo gis sax, nekki téléphone la woon.
Waaw.
Moom benn Roxi yónnee ma proof, dinaa la ko envoyé. Mu ne ma ne te Bass, te kii Roxi daf dee mbubboo Bass Thioung doom ndey, doom ndey. Te Bass Thioung xariti Mari Njaay la, te mus naa tëdd ak Bass Thioung. Di ko nëbba Mari. Léegi yow Roxi nga yónnee ma message lu la Bass Thioung yónnee, mu ngi la yónnee nataali Fatou Ndiaye. Nga ne ma ne yow doo ko posté parce que man maa tax ba doo ko posté. Ma ne la posté ko, man warumaa tax loolu. Bass sa xarit la. Bass daf kii Roxi daf dee ñëw ci man di aat mel ni daf ma bugga, bu paree dem fële leneen lay def. Yaa ngi understand? Mooy life fi xale yu jigéen yi rek. Léegi bu ma waxee ne du ma post, du ma post, ma ne ko post ko rek du dara. Mu yónnee ma capture bi. Léegi Adamo, may ma tuuti ma yónnee la, may ma. Xaaral. Bul wax de ba ma pare, yow muutal rek, maa ngi ñëw.
Aada, xoolal sa WhatsApp bi. Xam nga wax dafa war a leer.
Waaw, ku jigéen kii di taal lamiñ bi, waaw, nu mu def?
Gis nga vidéo bi?
Waaw, Fatou Ndiaye ak Bas, ak fi Bas toogee ci kii bi, waaw.
Waaw, ñoom lu ñuy bañ ma leeral. Ñoom ñoo ma tooñ nag, bi yoon ñoom ñoo génn, man dama demoon ba bàyyi wax ci. Ok. Léegi Roxi bii mooy kuy araw noonu, mooy Roxi, mooy Xari Njaay, mooy xariti Mari Njaay. Mari Njaay yaa ngi koy gis noonu si vidéo bi, te du di nga ko bàyyi xel, waaw. Léegi moom Roxi bi, après yow sa live bi, bu moo xaritam bi woowee mu dugal ko ci biir line bi. Roxi ne ma waaw, dellool ak sa ex muy Sam, dellool ak moom. Man ma bañ, ma xam ne kii am na lu muy togg si suuf parce que dofuma. Yaa ngi comprendre? Moom benn mu ngi ñëw di ma wax affaire yi Mari Ndiaye, te Mari Ndiaye xaritam la. Mu ne ma ne man Aïssatou, est-ce que xam nga ne sax man amatuma ko ak Mari Ndiaye noonu? Ma ne ko ah, lu tax? Mu ne ma dañ am misunderstanding, dañ am comme ay, comme daal, comme nu ko si olof sax, comme dañ, alors xam nga li may wax, misunderstanding daal, xam nga naka la ko si olof, comme dañ, comme nekkuñ di wax daal. Léegi te ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma gis nga sarax bii ma yónnee la nii, araw bii. Ma ne ko waaw. Mu ne ma Bass Thioung bu muy dem Espagne, est-ce que xam nga ne mu ngi nekkoon ak Marie Ndiaye? Bi ngay dem Espagne yëpp Bass Thioung mu ngi nekkoon ak Marie Ndiaye. Marie Ndiaye dafa demoon si sëriñ génneel Bass Thioung sarax. Lii yëpp bëgguma si woon a wax de, ruux waaye Roxi moo ma tooñ de. Dem naa ba bàyyi, yaa ma indil coow. Léegi mu yónnee ma, dama laajuma ko proof. Adamo, kii bu dee xariti Bass Thioung la, bu dee xariti Marie Ndiaye, est-ce que war na maa yónnee lii? Ñu waxante dëgga. Yëfi sëriñ, loolu kenn du ko yónnee nit.
Dëgg la. Léegi.
Pareegu ma ne. Yàkkamti nga, waaye boo bëggee yow nga commencé, man ma xaar la. Adamo, yow fi nga bëgg a dal xam naa fa ay su du bàyyil ay
Non, non, waxal ba pare rek yow. Yow kay waxal, bul xam fu may dal, yow waxal ba pare rek.
Point bi mooy, li may wax mooy, fi nekkut ay su du bàyyil Bass Thioung, man téyuma Bass Thioung ba di ko bàyyi. Dem noonu naa ba bàyyi yëfi coow bi. Roxi moom moo génn. Léegi Roxi, yow nga ne Mbathio Ndiaye sa xarit la. Roxi, loo wax bari na de. Te man du ma fen de. Yow foo laal dafa bari, Roxi. Nga ne Bass Thioung bu mu ñëwee ba Gambie, yoonam bi yàggut sax, bu mu demee woon si soirée kii bi, soirée bi, after mu xaaraale soirée Youssou Ndour bi. Nga ne ma Bass Thioung dafa ñëw ba sa kër, bu muy ñibbi sax suma moto ex nga jël wàccee Bass Thioung. Bi nga ko wàccee ak suma moto ex, after Bass Thioung dafa changé waat hôtel. Nga ne yow Bass Thioung amoon na temps dafa ñëw ba Gambie di dem ci ay house party, nekk fa ak ay jigéen. Jigéen ñi di def ne ko su dul noonu. Nga ne yow yaa dee call Bass Thioung ne ko génn fa, foofu du sa place, waruloo faa nekka. Bu mu waxee loolu, ma ne ko ah, ma ne ko Bass di xaw ma lu muy uti house party. Ma ne ko parce que man Bass bu ma xam, Bass duy dem house party. Ma ne ko est-ce que Bass dem na house party? Mu ne ma Bass maa ko call ni ne ko génnal si house party bi, waruloo di fréquenté ak jànxa yii nii Gambie fii, ñii lu nekk la ñuy def fii bi, ku nekk di la fa gis. Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Mu ne ma ne jëlal Sam Samba, mooy Roxi ci kum dëkka, suma ex, suma kër ex la dëkka Gambie. Ma ne ko déedéet, loolu duma ko def. Léegi moom Roxi, man xam nga lan laa mënta comprendre, Adamo? Man Fatou defuma dara, defuma dara Fatou. Yaa ngi comprendre? Man tey jii su ma génnoon tey ba post Bass Thioung, nekkul ne Fatou tax ma post Bass Thioung, déedéet, du loolu, nit ñee comprendre tu. Man démb taal naa ma ne Fatou lu ma ko waxal tooñ ko, defuma dara, te dëgg la. Waaye yow Roxi doo ñëw ba si man ba pare di jaxase. Soo paree nga if live si live yi but ngay waxee mel ni dangaa faral Bass Thioung, fekk yow yaa ngi toj kaas si suuf. Man loolu laa mënta comprendre. Soo paree nga ñëw egg si live yi but di wax ne waaw, Bass Thioung dafa takk Fatou, Bass Thioung dafa nii. Yow sa bopp nga ñëwaat envoyé ma teg si Bass Thioung, nga ne ma yow doo dugal Fatou statut parce que yow bëggoo man lu ma naxari. Ma ne la ok, mun nga koo dugal statut, loolu du dara. Yaa moom sa statut pour nga post Fatou, lu si man suma yoon. Te yow bu dee yow li nga oote si Bass Thioung dëgg la, yow Marie Ndiaye bu demee si sëriñ génneel sarax Bass Thioung, loolu noonu gars yi seen diggante la. Fii loolu yàgg na fi, nga am sa far mu nekk ci tolof tolof nga jàppale ko, loolu du débat bi. Marie Ndiaye njëkkeewu ko fi te du ko fi mujjee. Yow yaa waroon a nekk xarit bu baax boo xam ne soo seexee dara Marie Ndiaye warloo yoot ci suuf sax di kattafari Marie Ndiaye, te yow tëdd nga Bass Thioung.
Dëgg la. Léegi yow Aïssatou.
Waaw, waxal, soo paree man ma continuer.
Damaa bëgg nga miit daan may déglu nag léegi. Sànq ba tey maa ngi lay déglu lu mat 5 minutes waxuma. Aïssatou, benn affaire laa bëgg nga xam, xam nga mooy lan? Gis nga jigéen, jigéen ci boppam da ngay am dignité, am valeur, Am personnalité ci sa bopp. Képp kuy Gambien nekk jigéen, Aysatu, yaa ngi koy commencé di rusloo, ndax Gambie kenn xamewu leen lii. Yow ba nga njëkkee génn wax, ma génn def samay révélation mu tàng jër, ñëpp a d'accord, kaa bi neex ñu pare ci. Mais boo toppee ci nit ki, yow nekk nga ak Bas, kattu lam kattu la. Yow Bas tey ji bu la kattoon sax mën na ne perte nga, ndax yow la katt takk Faatu Njaay. Léegi bu fekkee katt na la takk Faatu, Yàllaa dogal moom mu daa di takk Faatu Njaay. Yow yaa nangoo def sa bopp objet, jox sa bopp Bas Cuun ba mu lay katt te takku la. Léegi mu takk Faatu, man faralu ma Faatu. Faatu, déglu ma, may ma ñëw, may ma daane rek, damay daane sax baax ma ne maa ngi lay déglu. Faralu ma Faatu, faralu ma Bas, ndax ñooñu du ma leen may dara. Mais maanaam acharnement bi nga acharné wu ci Bas, sonn ci moom, xaw ma ko yim la yor tax, xaw ma lim la katt moo neex. Maanaam Bas Cuun takk na Faatu Njaay, amatul problème. Bàyyi leen ñu sëy seen sëy nekk. Yow nga am fulla, am dignité, kàncalaare. May ma ma ñëw rek, sànq ba tey tontuma la. Sa vie yow nga génnee ci Bas, boleke ko, génnal ci Bas, fàtte ko. Jigéen nga, rafet nga, mel na na nga war a mel. Mais lii bu yàggee day nuru dépressif. Xaw ma ne da nga am dépressif, xaw ma da ngaa feebar, xaw ma dafa am lu la arrivé. Parce que live guddeeg bëccëg, Bas Cuun sama jëkkër ji, gis naa la nga dugal vidéo naan merci moom bébé ak yooyu. Yow yooyu rafetul, da ngay ñàkkal sa bopp fayda. May ma ma ñëw, may ma ma ñëw rek.
Kay fi roxi la.
May ma ma daaneel. Da ngay ñàkkal sa bopp fayda, ñàkk sa dignité. Gambie xeeb la, Sénégal xeeb la. Doo jariñ sa dara sa bopp si réew mi. Bàyyil ñii nga génn ci ñii, bàyyi leen ñu sëy. Aysatu, génnal ci ñii.
Waa pare.
Génnal ci ñii. Roqaya ak sama yónnewu ci Roqaya. Man lu ma am lu may wax, yow laa koy wax.
Du yëfi Fatou Ndiaye sax, yaa comprendre.
Man sama yoon nekku ci ay Roqaya. Non, Fatou Ndiaye ak Bas nga war a génnee seen lamiñ bii.
Non, man Adama.
Coupé sa live bi, concentré wu ci leneen. Loolu mooy dëgg, ku la ko waxul dalay nax.
Live bi du live fi Fatou Ndiaye. Comprendre.
Waa Aysatu, déglul ma wax la sànq ba wuy ma sànq ba tey wérantu ma la, ndax man du ma tontante, boo dee wax damay noppi. Dama ne ku la waxul ne la fayal sa live bi, focus ci sa bopp, ci sa carrière, mi ngi lay nax. Li ngay def nii doo ci am ndam, ndax bu yàggee day nuru tooñ. Chaque jour Bas Cuun moom bébé, moom bébé nu mu nekkee sa bébé te takku la, takk fa takk Fatou Ndiaye. Yow nga jox ko sa bopp, yéen ñaar ngeen kattante ba pare mu bàyyi la fa takk Fatou. Yow boo doon jigéen ju am dignité si yow sa àdduna, da ngay suur Bas ak lu takk ci Bas. Waxuma la nag nga ñàkk jom mi dégg soir, Bas Cuun guddi, Bas Cuun bëccëg.
Adamo.
Yaa ngi bëgg a ñàkk fayda Aysatu, bàyyil ñii, effacer ñii ci sa vie ngir Yàlla, nga nekk ci leneen.
Live bi du live fi Fatou Ndiaye, xaaral rek, yëfi Roxi lay wax na di nga mun a may.
Non Aysatu, man non, man Aysatu sama yónnewul ci roq, sama conseil yi laa bëgg nga dégg ko. Man roq li nga seq ak roqee yooyu sama yónnewu ci. Man waxuma waxu roq, xaw ma kuy roqi, bëgguma ko fee tudd, du ma tudd ku siiwul, du ma tudd ku ma xamul. Fatou Ndiaye bi ngay tudd guddeeg bëccëg ci say vidéo ak Bas Cuun di defal Bas vidéo di ko dugal, arrêté loolu, bàyyi ñii ñu dund seen vie, nga nekk ci leneen.
Waaw, understand naa fooy wax, yàgg nga di ma xeexal, waaye léegi dama bëgg nga may ma.
Yàgg naa di la xeexal, mais léegi man mënatuma laa xeexal parce que da ngaa dem ba ñàkk fayda, am dépressif. Yow ku la topp da nga koy ñàkkuloo fayda sax. Man mii doon xeex ak yow sax damaa am gàcce, damaa rus.
Ah, baax na waaye
Ndax chaque jour topp ci góor boo xam ne nawloowu la, keneen la takk ka mu nawloo, yow mu jëlee la foowe kay objet, toroxal la, bàyyi la fa takk nit, da nga koo war a suur. Yow sa àdduna waroo taxaw di wax ci Bas.
Adamo, suma live bi maa ngi wax, xaaral su ma paree mais ma waxi Fatou Ndiaye bëgguma koo wax fii, wax dëgg neex Yàlla.
Non, man loola daan wax, bu la neexee nag.
Waxi kii bi, waaw, man waxi kii bi, kii naka roxi bi moo ma fi indi.
Léegi naa la bàyyi nga dem.
Sala coro ma jigéen Adamo, Aysatu moo tax ma dugg Adamo, dama ne woon sax bàyyi naa kaa gi.
Dëgg la.
Ndax dama teeloon a wax ca laay fu Californie ne leen ren kenn du ma dégg ci kaa yi, ndax weeru koor gi bu jotee sénégalais yi ñooy jël kaa yi aaki moo ko, waaye bii paa gàcce laa am, ndax bii paa gambien yee nar a jël kaa yi aaki moo ko nar maa teg gàcce, looloo tax ma siif. Aysatu, yow da nga rafet, da nga jekk, am maanaa, am personnalité comme niñ koy waxee. Aysatu, nga juddoo Europe, déedéet juddoo woo Europe sax, waaye ba nga nekkee xale nga ñëw Europe, màggee fa, yaroo fa. Aysatu, bërki démb nga nu woon sa appartement, won ñu sa néeg, won ñu sa néegu doom, won ñu duus bi ci ruq bi, duus bi ci kaw ak duus bi ci suuf, ba won ñu balcon ba. Aysatu, chaque jour nga génn wane sa taar, wane sa lépp. Moo Aysatu, bàyyil Bas Cuun ngir Yàlla war a suuri. Yow nag Bas Cuun, yàq yaay Baaba Jaañ joori Koddu borom péex, maam ma taari ay Jaañ, maam ma taari pend jigal mi ci bituwaari Ndakaaru yi. Basiiru Jaañ, Yow la ñu tuddee Alaaji Basiru Jaañ Sëriñ Ndakaaru, Marim Jóob Maxtaara ko jur, Faatumata Jóob Mariyaay Ndooy Banday Ngoone Sanu. Basiru Jaañ Bas Cung, loo ma laaj mën naa la ko fay, loo ma laaj mën naa la ko may. Boo bëggee maa ngi nii Dubaay, fotool ceen gu la neex nga ni ceen gi laa bëgg, bu dee or ma jënd ko, su dee jamaa ma jënd ko, lu mu mënti doon ma jënd ko, nga takkal ma Aysatu une semaine. Sëyu une semaine lañ koy takk fii, man ak yow Adamo ñooy toog takk sëy bi, nga takkal ma Aysatu mu dégg madame Diagne une semaine. Bu semaine bi passé nga fase, ñu takk ko takku internet, fase ko fase internet, parce que Aysatu mi boo ko takkul dina dof de. Basiru Jaañ yërëm ñu ngir Yàlla, yàq yaay Baaba Jaañ, nga takkal ñu Aysatu ndax ñu am jàmm, Gambien yi noppaliku. Ci suba ba léegi aw ma jàmm, Gambien yi naan ma Pape Mbaye, Pape Mbaye waxal ge, Pape Mbaye génnal, Pape Mbaye Aysatoo ngi ñoo rayati, mi ngi génnati, mi ngi duggati ci live sénégalais di waxati Basiru Jaañ. Basiru Jaañ Bas Cung, yërëm ñu nga takkal ñu Aysatu. Bi ma duggee ci profile Aysatu bii ba gis Aysatu ne sama jëkkër taxaw ne yaay pili fooram, yaay omam, yaay léppam, ñëwati tafati la di waxati ci yow, damaa yuuxooti. Basiru Jaañ ngir Yàlla takkal ñu Aysatu. Man soo bëggee waru gar wi maa la koy jox, mën naa la jox ba 20 millions. Soo bëggee 20 millions mën naa la ko jox, nga tànn ceen gu la neex. Waru garu góor yomb na, ceen rek nga koy may. Nga tànn ceen gu la neex ma tëggal la ko fii ci Dubaay. Maa ngi xaalis bu dul jeex laa indaale Dubaay. Ma tànn la ceen gu rëy, defal la ci kër bu rëy, boo bëggee ñu bindal la ci star du Sénégal. Nga takkal ñu Aysatu une semaine. Bu ko takk weer, ndax boo ko takkee weer dina la mbugal, soo ko takkee ñaari weer dina la mbugal, soo ko takkee ñetti weer dina la mbugal, waaye nga takkal ñu ko une semaine. Fatou Ndiaye tamit nga may ñu loolu ngir Yàlla war a suuri Ndiaye jaata borom Tuubaa. Fatou yërëm ñu, Bas yërëm ñu, ndax Aysatu may ñu jàmm ngir Yàlla. Man Aysatu dama koo soppa, xale bi dafa rafet, am maanaa, am personnalité, waaye xale bii mi ngi waaj a am dépression ndax Bas Cung. Léegi laa dugg ci benn laay fo xale bu góoru Gambien, ndeysaan, ma fekk ko fu muy saaganteeg benn xale bu jigéen bu tudd Roqi. Aysatu dafa wax a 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 wax ma man jën bi ma teg ma ko doon lekk, boppu jën baa naroon sa soppale ku nekk geen matt ma. Takkal leen ñu Aysatu, yéen waa Njaañeen, dimbali leen ñu ngeen takkal ñu Aysatu. Fatou Ndiaye, yow yaatalal sa diggu ginnaaw gi nga may Bas Cung mu takk Aysatu. Fatou Ndiaye, ma jox la parul. Bas Cung mën naa la may oto. Maa nga ak benn Mercedes ca Gambie, maa ngi fa ak benn Audi ak Toyota, ma jox la. Boo demee Gambie ñu jox këyit yi, nga takkal ñu Aysatu une semaine ndax ñu am jàmm, Gambie yi am jàmm ngir Yàlla war a suuli. Takkal ñu kii. Xaw ma loo ko ñamal, xaw ma nag lu mu ñam ci yow, waaye naax na. Yow nag Jaañ naar, xaw ma loo ngemboo Bas, xaw ma loo ngemboo, xaw ma loo dugal ci sa tubéy ji, xaw ma ñàmbi la, xaw ma carotte la, xaw ma suppame la, xaw ma nawe la, xaw ma dangaa nuróoleeg aadamoo, waaye toj ngeen réew mi, toj nga réew mi de. Ndax Aysatu nee na du bàyyi. Aysatu ministre bëgg na mu ne nobul, député bëgg na mu ne nobul, milliardaire bëgg na mu ne nobul. Ak yow góor ñu jekk ña ca Gàmbi. Aysatu, yow looy xuloo góoru sénégalais? Sama xarit bi Aysatu, man dama la buggate Yàlla tax, bugguma nga am problème, bugguma ngay jooy, man bugguma gis Gambien yi di jooy. Aysatu, looy xuloo ndax góor, looy dépression, di nga teg sa bopp dépression. Yërëm ñu ngir Yàlla. Wala ñun daal aadamoo nañu lijjanti nag nu ñuy xoolee nag. Man moom aadamoo bañu ma ci may la 100 gaynde. Yow comme que gaynde ngay xeex fi mu ne, gayndee tax nga ràkkaaju fi mu ne.
Bu Aysatu jàllee da ngay ñëw ci kaawu Betty ak Baye Ndiaye. Baye Ndiaye fase na Betty parce que dafa bett Betty muy wax ak benn faram bu tudd Vito. Léegi nag da ko njëkk a bett, bàyyi mu sedd, mu bettaat ko démb, daal di pirater téléphone am, message yi Vito di wax ak Betty. Léegi nag di ñëw ci Baye Ndiaye, mu naan ko dama laa namm, damaa namm lu neex li daan def, lu saf li. Léegi nag loolu lépp Baye Ndiaye di ko jot, mu fase ko, jël na ay bagaasam ñibbi na. Ñëwal ci loolu.
Yow day duulkati ndaanaan nga, lee tax may daw sa kaa sa live. Saa bu ma yéegee ci sa live nga nàmpal ma musiba. Ay aadam moo waxate nga ma xay. Ay lee tax ma ni woon du ma duggati ci live TikTok yi di kaa béti mi nga xam ne dama koo bëgg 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 bay jooy. Bërki démb ngénte ay sa rasul gi nga xam ne ku ñëw ma fel, ku sañ sama fel. Ba ma gisee béti dama doon yuuxu, damaa xool béti, xool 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 béti bay bëgg a dee.
Ba bi ma duggee ci live fu Californie, dama dugg naan béti toj nga xew li, béti sañ sa nga xew li. Adamo yaa ma ndàmpal nàmpal gu réy gii ne ma béti fase na Baye Ndiaye ci weeru koor wi. Ay Adamo, fu may waxee lii moo man teemaa taxaw ci sama balcon bi supp jala ñu ne mbaaye xaru na fu mu deewee ñu ne Dubaay. Ay man teemaa naan ammoniac bii ci douche bii, wala man naan eau de javel bii ma war a fuutee sama slip yi. Ay Adamo, musiba nga may yan sa bopp bu ndaw bii ngay ñuus sa mel ni monaat. Adamo bàyyi sonal nga ma. Adamo lee tax bu ma yéegee du ma yéeg ci sa live bi. Adamo, kañ la béti fase Baye, kañ la déggal ma naan kañ la béti fase Baye Ndiaye, kañ la Baye Ndiaye fase béti?
Démb ci guddi.
Ak ku la nampal lii?
Démb ci guddi, 3 heures du matin.
Ah, waa léegi ku la lu xew, lan mooy problème bi?
Nee naa la dafa am benn exam, maanaam Baye Ndiaye Betty mosu koo bëgg, maanaam Betty jëkkëru faj mer la def Baye Ndiaye, parce que Betty ki mu bëggoon Vito la tudd. Léegi Vito moom nag dafa trompé Betty dem takk keneen. Léegi ba mu takkee keneen nag, ba Vito takkee keneen nag, léegi nag mu daal di dugg ci Baye Ndiaye. Ba mu duggee ci Baye Ndiaye nag, Baye Ndiaye bett ko muy wax ak far bi. Léegi nag maanaam ki mu gënoon a bëgg ci àddinaam Vito la, maanaam Baye Ndiaye Betty mosu koo bëgg. Léegi ba mu ko bett ci appel WhatsApp, dafa bàyyi mu sedd. Après nag mu piraté WhatsApp am, ñuy waxante ñoom ñaar, mu naan ko dama laa na mag la maa nam message yooyu la Baye Ndiaye gis nag, daal di koy fase nag, jël na ay bagaasam ñibbi na, mi ngi kër ka xarit nekk Tëngéej bu tudd Elisa. Léegi maa ngi lay bal.
Ay Adamo, di nga ma rey. Adamo, sama xol bi tuutee ci des. Adamo, yërëm ma. Laay laay la laa nga ni bétee nga Tëngéej. Ay man, ndakate xew mu rëy bu amee cat bi dina am ku mu topp. Ay sama rakk ji, laay laay la laa. Ay Adamo, lii la la Adamo. Ah, man kay maa ngi gis notification ñu may envoyé live fu Californie. Xanaa Kali moom lay kaa. Ah Adamo, man daal jaaxle naa. Ay man, béti cat dugg na ko. Baye Ndiaye fase na béti faru béti. Laay laay la laa Ado.
Maa la ko jox ci information bu leer naññ. Waaw, te ñi ma ko wax ak ci biir kër gi nag, ci ay kii yu leer.
Ah.
Waaw, mais nag du ma ci détail, du ma dugg ci samay source.
Yow doo ci détail lii nga ma wax, kon boo ci détail yoon fu ma jëm.
Maanaam du ma wax information bi quoi, ñi koy joxee ak ñooñu kenn du leen wax.
Ah, waaye xuus nga ci kaa bi ndax wax nga ma ne faram moo ko message ak yooyu.
Xuus naa ci bu baax.
Ah, saak ba ni ngeer mbaay. Ay man, fu may waxee lii ak biti ni ma ko bëggee. Ay waay, sama xarit bi cat day topp. Ay waay, sar xolle day bàyyi seet topp néew. Ay man cat waay biti waay, laa ilaaha illallah. Ay lii waa Ado, yow it kenn du yow sama waa ji. Jëng saala waynde saala coroma jigéen waynde tuddul waynde konje lañ koy woye saala gàmba jaan.
Déggoo benn affaire, xam naa xam nga Adamo saa yu rëkkee dëkk bi après gars yi dañuy dugg ñu laayi faat ñu si mel nekk ak ñeneen dañuy dugg di fortaatu. Dama ne la képp koo xamante si nii wax nga lu diverse ak li Adamo wax ci cas bii, jàppal ne dañu laa neexal xaalis jox la ripaas pour nga defar jéem a rafetal. Mais li ma leen di wax nii dara du ko dindi ci àdduna bi, dara dara. Barki Serigne Babacar Sy ma yaakaar.
Yow xam nga yow.
Pape xam nga ne man du ma jekk-jekk rek taal sama live bi di wax noonu.
xam nga yow sa Yow doo caaxaan di yow kay lenn mu am na. Yow lenn am na, doo fen, di nga yokk nag rëyal ba mu rëy, waaye doo fen, looy wax nga koy teg ci heure ak temps. Ba pare yow sa problème mooy yow sa life da nga koy gàttal, wax fulla ak fayda génn.
Déedéet, du ma fa nekk di débat du gudd.
Man fi mu ne du ma nelaw, man fi mu ne maa ngay ñëw fanaane ca Californie ndax lii nga ma nampal, man xamoon naa ne di nga ma rayeti, yii rek nga may def.
Ba ngay live moom, ba ngay live di rafetal moom, xam nga ko moom.
Waa
moom day
waa Ado Jeng Saala waynde saala coroma jigéen waynde tuddul waynde koñ ne lañ koy wooye saala ak Bamba Jaan. Sa jabar ji nu mu tuddati sax? Sa jabar ji nu mu tuddati?
Manaal.
Malaal doomu Leyla ak Zeynab maamam ak ñoom Xamadaak Zahraak Faxaza maamam yi ci waraa ci Maroc ki tabaar fakàll Tunisie ki. Ado, yow tamit loo jotee borom gaynde King Saliou Adamo tamit dëmm nga amoo xarit Adamo
mal intention moo amoon rek, mais léegi lépp jàmm. Mal intention kër moom kër du ñàkk paren saa yi ay nit, kër du ñàkk paren saa yi ay nit réeroo, mais c'est bon.
yaay Waaye Ado nag yaay caga, yaay dëmm. Ado nag yow nag yaa amul xarit nag. Ado démb bi ma la séenee ma soxla Ado dama yeewu sëlmu sëlmu waat gome sama kanam gi, mujj gi may wër ay lant naan sama bëti baaxul, sama nopp yi dama mujj xola jël ndox dugal ko ci di lenqali naan déedéet Ado sañu fee King Saliou. Ado nga yekk king lu mel ni talaatay ndeel lii. Ah, cat dugg na leen. Ñu ne dafa man am na ku ma laaj mu ne ma daa am ku mu dem may ji gaynde, looloo la metti. Ado yow it gaynde yi dina tax nga tag tas réew mi de.
Non non non, du loolu de, kooku li mu la wax baaxul de, du loolu. Comme que affaire bi dafa jàll moo tax bëgguma cee ñëwaat.
Ah.
Maanaam comme que lu passé la.
Xam nga yow ñii ànd ak yow, ñii ànd ak yow. Kaay ma jox leen benn conseil, sa xarit yi lay topp. Ku ci xas ba xaritoog yow na yem ci yow. Yow dof bu fiir nga. Yow bëggoo ànd ak kenn, kooku di ànd ak keneen. Yow dof bu fiir nga, da nga saay-saay. Yow munoo bokk kenn, yow réseaux sociaux bi sax munoo koo bokk ak nit. Fatou Ndiaye mi nga topp, Fatou Ndiaye tey, Fatou Ndiaye suba, Fatou Ndiaye ëllëg. Vidéo yi muy def naan vi ji viri ra va vi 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 viri am 5 millions abonnés, nit ñi di ko seetaan. Bu doon sañoon tey kenn dootu ko seetaan. Yow réseaux sociaux, ah gis nga ñun ba ñu génnee, ñun ba ñu génnee 2022, ñu génn jàbb sira ñëw, am zo ñëw, ñu naan Pam Mbaye ak am zo jàbb sira groupe nga def. Subaa ngoon guddeeg bëccëg ngay reyanteeg ñun di géer ak ñun ba ñu bàyyi la ak réseaux sociaux yi. Yow bëggoo bokk ak kenn réseaux sociaux yi, bëggoo koo bokk ak kenn, noonu nga mel. Xarit tamit noonu nga ci mel. Saaliw nag su bëggee jàmm na continuer ànd ak yow te bañ laa bañ a dem àndi jeeg keneen. Bés bu àndi jeeg keneen xam naa la dëmm nga, amoo xarit. Ñaan nañ la bàyyi nga, waaye booy jugati di dem bu sa bakkee ni xasanee ba nga ne ko fin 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 ba ñu ndaxit bi ne ci bunt bi, barke alxuraanu karim booy wax doo ko tey. Te Saaliw nag nañ waxante dëgg nag, ah yaa tax nit ñi xam ko de, yaa ko taal nag. Maaki yow ca lëy lëy ja Dubaay gii la woon, ma nekk Dubaay. Moo aadamoo ku wax lii wax la ca des. Aadamoo tamit Aziz Dabala deena nii rek moo mook waali te kenn lijjantiwul seen kaa bi. Aadamoo lii tamit duñ ko sàjjaat, dëkk bi yëngu. Aziz Dabala deena, waali deena, Nabu lay génn, dégg naa am jëkkërut xaar sax balaa bàyyi faali di ma dóor. Ñu ne Touba la am jëkkër. Amérique lañ ne woon fii la nekk, ma dem di bind Donald Trump lettre, ñu wër ko fu ne ñu ne nekku fa.
Sa xarit boo fa demee na nga ko xamal ne ko ci sama live nga jógee te information man sama jëmi bopp man Adama man lépp lu ma la wax mbaayee rek lu leer lay doon, moo tax ma di ko joxe. Bu demoon tey jii ba dëkk bi di tàng di yëngu, samay source day leer, kenn du ko dindi. Tas bi am na ba te jël na ay bagaasam dellu na kër yaayam Tëngéej, man maa la ko wax. Li tax mu tas révélal naa ko nag. Léegi léegi moom day woo di rafetal parce que dafa xam ay nit yoo xamante ni dañ koy woo di ko jox ripaas ci suuf, yaa ma gën a xam, muy rafetal naan sëy bi bu amee tamit am na, tas bi du benn la, mais message yin ci boole yin ci yokk yokkuñu ci dara. Lépp lu ñu wax noonu la. Moom li muy wër ñu ko koy dereese muy rafetal, man waruma ko parce que ñoom ku ci nekku ci dëgg dama lay teg ci dëgg.
Yow
Man Mbaaya Serigne Babacar laa la waatal, lépp lu may teg ci sama plateforme bi mu jëm ci kër Aziz Ndiaye di ko jëmale ci biti lu leer nañ ñi la, te ñi koy wax ñi ngi ci biir kër gi te duma leen tudd. Waaw.
Yow Xam nga yow kaay ma wax la leen.
koo koy maa la ko wax. Waaw.
Soo gisee sénégalais yi topp la, Ousmane Sonko ak Diomaye sax bu ñu taaloon du ñu am 20 000.
Waaw.
Sénégalais yi dañ lay topp ba 75 000. Xam nga lu tax sénégalais yi topp la? Du lenn lu dul right information bi ngay joxe. Bala nga naan salaamaaleykum salaamaaleykum, xaamiti ne nii ci côté bi sëlmu woo laasi di génn, bët yi xonk cur, tuñ ñi ne ñépp ci kanam, bopp bi ndaw, karaw ga ne jodd ci kaw mel ni supame. Bala nga koy def da ngay toog ci information lu leer nañ. Barke alxuraanu karim, sa ñandaxit yi du génn ci zéro de. Bala muy génn da nga koy wax ci lu leer nañ. Moo la may sa garaat bi ba tax foo sàjjee sénégalais yi yow la ñuy déglu. Fi mu ne ku taal live nga taal ñëpp daw ñëw wii si yow. Adamo yow dong yaa am loolu. Nee naa la Sénégal yaay ambassadeur bi. Sénégal tey jii bu ñu doon seet l'homme du Sénégal yow lañ koy jox. Yow dong yaay woo sénégalais yi ñu nekk 25 000 personnes nga ni leen kaay leen ma nang ma tàng nangamtaan seen ndey ñuy yëg di la demandé. Ñafal sa ndey ji si suuf. Bu ma ko defoon bu subaa ñu cott ma. Kaliphone bu ko defoon bu subaa ñu cott ko. Keneen ak keneen bu ko defoon bu subaa ñu cott ko. Yow dong yaa koy def mu jig la. Ñafal sa ndey ci suuf.
Ñuy demandé ala Adamo, Adamo ñafa sa ndey ci suuf Adamo. Loolu yow rek la jig, Yàllaa la may daraja boobu. Dama ne la loo mës a wax dëgg la, doo daanu. Benn yoon nga mës a daanu mooy Ahmed Cissé, te dama la ne woon teeyal nga di doo teey, ndax Ahmed Cissé da la gën a doon bandi, gën la nekk wuyu, gën laa nekk kàpp gajangeer, boole laa xale bu jigéen ba foofu rek nga daanoo, waaye da nga defar waat. Kaliphone xam naa ne dina ñambaas ci kaa bi, waaye yow bul wax dara. Kaliphone sama nit la, yow it suma nit nga. Xam nga man faruma fenn, man fu ma dem ne la Yàllaa
Non, moom li muy topp topp ma ko, moom li muy topp topp ma ko. En tout cas sama information yi mënu ko dindi.
Waaw.
Moom nag affaire de jalousie lay doxal. Soo gisee nit ki am kii rek mu génn wala ñu xam mu aman mu xamanteeg Baye Ndiaye wala Aziz. Man Baye Ndiaye xam naa ko, xam naa Aziz. Man Baye Ndiaye daf may defal ay teraanga, ma seq ñoom ay teraanga, mais bu dëgg jotee dama koy wax. Moom nag boo ko joxee xaalis rek day rafetal, demeewul nii, tas bi am na waaye li ci am nii la, lii la ci la xaasu, déedéet. Li muy wax dara leeru ko ci, day wax noonu rek parce que da leen a xam. Moom loolu différence boobu lan am, ñaari différence yooyu.
Waaye yow Waa loolu amul benn problème. Yow bayal sa waar rek mu bay waaram.
Baax na.
Yow yaa Kaliphone longue histoire ngeen, fu ngeen fekkante da ngeen bëggante. Yow bu lijjanti lu Kaliphone di wax, bu lijjanti li Kaliphone di def, bu lijjanti li Kaliphone di kaa. Yow kaawal sa kaa. Yow da nga yor say public, nee naa la Sénégal yaa ko dëbb. Barke alxuraanu karim bu Ousmane Sonko woote woon wala Jomaay, yow nga
Continuel wax, damay wax téléphone rek, continuel de, maa ngi lay dégg.
Waaw, yaa ngi dégg. Bu Ousmane Sonko taaloon téléphone tey jii, Diomaye Faye taal téléphone, Obama sax ak Donald Trump bu ñu taaloon téléphone, yow Adamo, yow boo taalee ñëpp fay. Yow la àddina bëgg. Nee naa la yow dong, nee naa la man Pape Mbaye bu ma yéegaloon sénégalais naan leen ñafal ndeyam suuf, ñafal nang, bu subaa sénégalais dinañ ma cott ba ma mel ni mbuutu mintu ñang ma demoon gaaya. Kaliphone bu ko defoon dina ci am riir, Cheikh Ahmed Cissé ku ko fi defoon di nga am riir. Yow dong la Yàlla may loolu, yow Adamo nga yéegal sénégalais yi naan leen yéeg leen, bu subaa dañuy live live, kaay leen ma saaga leen ndey. Ñoom ñëpp ñëw mat fi 25 000 personnes di yéeg naan nga di ko joxe foo dëkk mu ne war a tëdd laa dem Espagne laa nekk, damay toog sama kànja ban bag laa dem. Yow dong la Yàlla may loolu daraja boobu. Kon tey yow yaag sa kaawu bopp, yow loo kaakaa la, yow loo wax danga koo teg ci heure, Yàllaa la defal daraja. Man mii tey bu ma fi sumeeku woon léegi wane samay xuur yii, sénégalais yi suur ma, ma fay. Keneen nit bu ko defoon mu fay. Yow yaa ko fi def, am fi ndam. Yaa fi woo mbooloo mi ñëpp ba ñu ñëw, ñu naan la déet du yow, nga naan du man, ñu naan la yow la, nga naan du man, ñu naan la yow la, nga naan du man, nga ne yóot jeget ba ma ni ah, nga naan la yow la, nga naan du man, ñu naan la yow la, nga naan du man, nga ne yóot ti set ba sànni ma ni ah, ñu naan du yow la, nga naan du man, ñu naan yow la, nga naan du man, nga ne yóot tubéy ja sànni dese caleçon, ma ne wuy sama ndey fu ñu aadamoo jëmee. Ñu naan yow la, nga naan du man, ñu naan yow la, nga naan du man, nga dugg ca néeg ba yàgg fa ñëw. Xam naa yëngal yëngal, ndax boo tiitee yëf yi du jóg, nga yëngal yëngal yëf yi bañ a jóg, nga ne salaamaaleykum, ñëw ne xool leen samay kooy. Aadamoo loolu dootuma la ko baal ilaa yow mi diin.
Mbaaye information Mbaaye Ñi ma doon Ñi ma doon woon léegi ma tëj sama micro.
Yow yaa fi am mbir woowu. Lu xewati? Lu xewati?
Ca kër ga la nekk, koñ ba la nekk, nee nan ma.
Lu xewati? Ah.
Bette bu mu bett ak Vito dëgg la, mais dañ koo bëgg a suturaal, maanaam dañoo bëgg a wax ne sëy bi li ko tas na nekk tas bu rafet, maanaam demeewul noonu comme si que maanaam bettewuñ ko message yooyu, message yi taxul ñu fase ko pour rafetal dar bi mu xaw a rafet tas bi. Loolu lañ ci bëgg te loolu lañ ci jublu. Moo tax xam naa Kaliphone di live di leeral naan liñ ko juboo woo nag maanaam demeewul noonu. Léegi la ma ko wax na ma lépp, mais ni nga wax nee na man li nga wax lépp noonu la demee, fenoo ci dara. Ñoom nag ñooy wër nu nu rafetalee tas bi,